Barkeb Sëriñ Saliou. Jërëjëfati Sëriñ Béthio, jërëjëfaat Sëriñ Béthio. Soxna Aida Saliou Thioune, jëmmi Sëriñ Béthio, taalibeem bi, yàlla na fi yàgg lool tànd ku wér ci barkeb Sëriñ Béthio. Yàlla na ko ànd ak ñaari buntam yu tedd yi, soxna Batoor Saliou Thioune ak soxna Adja Saliou Thioune. Mbokk taalibe yi, ci ndigalul soxna Aida Saliou Thioune, nee na moo ngi digal bépp cantaakoon bu bokk ci yeesal gi, bokk ci waa këram. Ndigal li mooy laylatul xadri gii nu jëm, kenn ku ne ci nun na ko defe ci biir këram, ànd ko akuk njabootam, na berndewu bernde ak njabootam, jàng alxuraan, jàng xasaayit. Nee na nag lii mi alxuraan ji ak lii mi xasaayit yi, fu ko mën a takk rek moom weesu na ko. Lu mu bari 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 doyul, lu xasaayit yi bari bari doyul, lu alxuraan ji bari bari doyul. Te nee na nag mbooleem jukki alxuraan yooyu ak lii mi xasaayit yooyu ak bernde yooyu, loolu lépp ñu addiyaale ko Sëriñ Béthio Thioune sunu sang bi. Te it nee na nanu ci fas mu dolli noo defal ak mucc ci saahir, dolli ñoo defal ak mucc ci baatin, dollee sàmm sunu mucc. Kon loolu yi mooy ndigal li. Laylatul xadr gi ne ko ku ne defe sa kër, ànd kook sa waa kër ak sa njaboot, bernde wu bernde leen, jàng alxuraan, jàng xasaayit. Te lu lii mi ya bari doyut, nu boole alxuraan ji ak xasaayit yi ak bernde yi ak lu nu def ci bis bi, addi yaale ko Sëriñ Béthio. Te dolli koo ñaan mu dolli nu ak mucc ci saahir, dolli nu ak mucc ci baatin, dolli noo sàmmal sunu mucc ci yërmandeem. Loolu yi mooy ndigal li. Yàlla na fi yàgg te ànd ku wér.